Mu xamle mooy actuellement justice dafa daal di partial, nekk itam justice boobu te ne si puusul paasul, c'est inefficace, demul fenn. En plus mu jàpp na ñenn ñoo nga xamante ni si ay magistrat dañoo am benn haine viscérale vis-à-vis de Ousmane Sonko ak itam parti bi nga xamante ni si moo di Pastef. Ñu gis ay attaques yoo nga xamante ni si moom l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal dina koy jëmale ci ñi nga xamante ni si moo di la justice. En plus mu jàpp ni actuellement remaniement dafa am, bu ko defee ñu teg ñoo nga xamante ni si ñoom ñu la dinañ mën a doxal ñoom la ñu bëgg. Alors lan la mën a dégg ci remaniement ci biir justice? Est-ce que dañoo bëgg a teg ñoo nga xamante ni ñoo nekk ay juges yoo xam ne day nekk en faveur de Pastef ou pas?
Waaw, loolu leer na. Premier ministre kay moom bi mu génnee sorteem wax na si. Mais Cheikh Thioro, xam nga wolof dafay léebu, mooy li ma waxoon sànq rek. Moom ba protocole de Cap Manuel di am ak Mermoz, moom fekku ko fa. Maanaam ça veut dire bu si amee information bu mu mën a wax, ña ko fa fekkoon la muy kilifa parti bi. Man dama jàpp ne dañ leen yabal. Xam nga lii ñu doon wax si Birame Souleye, moom ngay waxaat Cheikh Thioro. Pastef ku fa wax rek mën nga ko génneel ay gaafi démbam tegal ko mooy gaafi tey. Gis nga, wolof dafa am lu mu wax: póotam biir néeg dafa am, póotam biti am. Li ñu war a fóot nag si biir néeg bi, bu fekkee dañ ko génne sa penc ma, gàcce am na si ñoom, looloo leen dal. Cheikh Thioro sortom bi, képp koo xam ne da ngay so Pastef, maanaam képp ku fa wax, yow doo mën a def lu dul di ñaawlu seeni kàddu. Parce que bu ma nee toog, man li ma dégg, maanaam mu wax ko yépp dajale ko. Président de la République Diomaye mënul fexe ba am dëgg si Ousmane Sonko, def ay jugement. Te li tax ñoom ñuy génn de acharné wu si président de la République, premier ministre tamit, Diomaye tontu na ko muy président. Nee na ñoom bi ñuy ut réew mi, injustice ñun daf ñu dal, boo xamante ne justice bi lañ ko teg, ndax président teg gi mu si teg loxoom. Kon man bu ma ñëwee di def la même chose, loolu échec la. Dañu war a dimbali Diomaye.
Bien sûr.
Diomaye mu ngi si logique bi ñu nekkoon ñoom. Gis nga, Diomaye gor la, mais Diomaye dafa wéet. Mais man li may wax mooy population bi Sénégal, ñi fal Diomaye, ñoom ñoo war a jóg taxaw. Man pour man dañu war a organiser marche boo xamante ne ni nga koy di rassemblement boo xam ne populaire. Population bi pour wane maanaam seen confiance ak seen kóllëre si seen diggante ak président de la République. Mais du ñu bàyyi ak waa Pastef président de la République ñu koy cax-caxee nii. C'est pas normal, dafa jaaw. Cheikh Thioro Mbacké, sortie bi mu def ak yi muy wax, ñun li ñuy wax ñoom dara intéressé wuñu si. Nañu jël justice bi ñoom ñu téye ko seen loxo. Parce que premier ministre wax na ko sorteem, boo ko déggee si ay raisonnement am, nee na ñun ñoo gagné, ñun ñoo war a gouverner suñu bopp. Justice bi itam dañ si war a teg loxo. Ndax mu ngi revendiquer affaire de personnel. Li ñu ma teg, su fekkee dañ ma ko teg, c'est parce que président de la République moo seetaan. Kon mu ngi conseillé Diomaye ne que dugalee sa loxo si justice bi, nga koy manipuler. Muy kat mais lu ñaaw. Parce que ñoom loolu lañ doon xeex. Ne Macky Sall moo yor dossier. Macky Sall benn wax la wax. Dafa ne dama teg sama conc si yenn dossiers yi. Teg conc la wax. Mais moom su premier ministre def na fi sortie, wax ne moom moo yor ministère de l'Intérieur, moo yor ministère de la Justice. Sañ na leen a digal ñu jàpp, sañ na leen a ñu tere ñu baax. Xam nga même boobu noonu boo xoolee si affaire Barthélémy Dias moo tax ñuy wax. Man dama yaakaar ne Diomaye dafa dem ba sës. Ndax bi mu defee déclaration boobu wax ne moom suñ ko fajalu dina fajal boppam. Sa ëllëg sa si lañ jàpp 80 quelques garde corps Barthélémy Dias. Arrêté leen. Ba am na ñu si faatu. Si la loolu am, moom bi mu xëyee loolu am, dafa defaat même sortie wax ne wa moom mu wax waxaat même wax ne wa sortie bi ma def démb moo tax lii am. Nga gis loolu, nga gis mu taxaw Assemblée nationale wax ne chroniqueurs yi nga xamante ne amuñu certificat, ba pare toog si plateau yi di wax, dinañ leen effacer ñoom ñëpp. Si jour boobu noonu lañ arrêté Abdou Nguer. Si jour boobu la ñu jugé ab la ñu yóbbu Abdou Nguer insurrection.
Justement.
Nga gis loolu quoi. Léegi nag man li ma comprendre ñoom si seen biir mooy léegi nag ñoom li ñu bëgg di def muy sale boulot yooyu, président de la République daf si bëgg génn taxaw dëgg, taxaw dëgër. Population bi nag ñoo ko war a dooleel. Waaye du waa Pastef. Parce que ñoom li leen intéressé mooy ni ñu jël yat bi, comme waa ji li mu wax loolu lay prôné, ñoom loolu la ñuy wax. Pour nga mën a def dictature nag, da ngay téye justice bi si sa loxo. Parce que moom nga mën a utiliser, di ko manipuler, di ko jàppaloo nit ku la neex. Justice bi mooy tëj, mooy jàpp, mooy tëj. Léegi nag boo maîtriser wul justice boobu noonu, yow da ngay am problème ak l'intérieur, ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange gi, gendarme yi. Sañ nga leen a digal, sañ nga leen a def yooyu noonu la ñu bëgg ay remaniement am. Ñu téere ko seen bopp parce que wax na ka man dégguma Sonko ne nañ ma jox ma gouverner. Wa ilaa li mu wax yëpp daf ko jëmale ci justice. Ne ay nit, parce que bi mu jógee Siin la ko wax. Gis naa ay nit yoo xam ne ñu ngi fi toog di wax.
Bu doon réew mu normal lañ nekk, duñu wax. Yàlla baax na ba li tax gouverné wu ma. Te pourtant moom mosoon nañu wax fële ne bi mu nekkee à kii ni ñu koy waxee Grand Théâtre, bi muy wax Jomaay sëñ Ngundu. Mu ne ñoom dañu yaakaar ne man mii maa metti. Mais Jomaay moo ma gën a metti. Nee na des fois Jomaay day yëkkati sax, ma ne ko sëñ Ngundu tee nga teg. Nee na Jomaay daf may dem ba na maan yow, est-ce que gars yi atteindre ñu la mystiquement? Mais doo comprendre. Maanaam Pastef seeni démarche ak seen communication. Yow lan ngay jàpp seeni wax? Sonko bu teyee mu ne Jomaay sadik la. Bu subaa mu ne Jomaay yambar la. Mënul doxal. Mais loolu mënul comprendre, parce que bu demee bay revendiquer ne Jomaay mi mënul gouverner. Mooy kii, c'est parce que yaafus la.
Mais est-ce que loolu juste li mu xaw a yeex ci mbirum reddition des comptes? Parce que sànq maa ngi gis Waly Diouf Bodiang di wax ni ñu ci reddition des comptes, mais reddition des crimes moom moo ñu war a def. Et yan crime lay wax justement?
Waaw, non.
Li fi xewoon, la responsabilité.
Gis nga révision de compte boobu ñuy wax dina jafe trop pour ñu def ko. Gis nga ñi ñu fi téye ñëpp, boo xoolee seeni dossier, lan moo tax ñu téye leen? Mais lan la ñuy def? Parce que dara amul lu dul règlement de compte. Yow da ngay jël la cas Farba Ngom, premier ministre moo wax yow da ngay dem kaso. La cas Lat Diop, premier ministre. Waly Diouf Bodiang waxoon na ko fi. Mënuñu opposé wu ak ay milliardaires, da ngeen di fàtte. Waly Diouf Bodiang taxaw na wax na ko fi, nee na ñun mënuñu opposé wu ak ay milliardaires. Ñan lañ tëj ci kaso bi? Ay milliardaires. Mooy li ma lay wax, gis nga moo tax comme yi ñuy wax nii ay questions yu ñu fiy jéem a évoqué, ñun bu ñu sono suba nanu noppi. Nanu noppal suñu bopp quoi. Bu ab Pastef laa si jëmi boppam. Ñun bu ñu xaar si ñoom dara pour réew mi quoi, si loo xamante ne dina tax dina méngoog ñun li ñu doon xaar par rapport ak ñoom. Si li ñu doon dig, muy suñu bëgg-bëgg, muy suñuy jafe-jafe. Mais président de la République, li may dellu soir, parce que moom amul benn appareil politique. Moo tax gisoo sortie yëpp, wax ma benn nit boo gis bu génn défendre Diomaye. Ministre yi génne yëpp moo dañ ko attaqué, DG yi génne yëpp dañ ko attaqué, député yi moom waxaalewu ma leen. Ñëpp dañuy attaqué Diomaye. Diomaye nekk fii mel ni benn càppaaculi. C'est pas normal. Pop ñi ko faloon nag, ana ñoom? Ñoo war a génn nag taxaw.
Mais ñu ko faloon Ñu ko faloon Sonko moo tax ñu fal xale yi dégg ñu ni Sonko la ñuy topp.
dooleel président de la République.
Diomaye bu bëggee am jàmm na topp li Sonko.
Waaw, mais léegi kon na Diomaye def bu jekk bokk mu gu démissionné. Ñu organiser ay élection. Bu dee ñi faloon Sonko moom lañ bëgg mu falu, ñu fal ko. C'est simple.
Est-ce que Sonko det na mën a falu ci réew mi? C'est la question.
Waa déet, c'est la question. Est-ce que loolu tamit warul cooli? Li mu ko leer ne moom mënatul falu si réew mi.
D'accord.
Loolu est-ce que warul cooli? Parce que boo gisee mu ne Diomaye warul seetaan maanaam lii di am. Mais ñàkk gi mu ñàkk nar a falu, looloo ko metti. Moo tax nag léegi cere ji de foofu ñu xëpp si suuf. Moo yi ngay dégg yëpp gat sa gat sa gi mooy du ma lekk si ndab bi, kon dama siy xëpp suuf.
Waaw.
Loolu kese lay tekki.
D'accord.
Parce que bu fekkoon ne moom leeroon na que ne 2019 dina bokk, man c'est sûr certain que ne mën na négocier carte gi.
Coow du am.
Coow du am, mais li mu ko leer ne maanaam, parce que boo xoolee coow kañ la am, mooy depuis nga xamante ne moom àtteem bi, verdict bi daanu na. Mu leer que ne moom condamné nañ ko définitivement. Amatul benn sens. Léegi nag lenn moo fi sës muy président. Moo tax mu attaqué président nag, nekk nag na nga jëfandikoo sa pouvoir. Li ñu doon bañ démb. Mooy na nga dugal sa loxo si justice bi pour régler sama situation. Loolu rek nga siy dégg te noonu la demee, parce que moom loolu la wax. Waruma waruñu waru lii waruma dal président toog di xool. C'est parce que moom la neex. Saaga yu ñu may saaga, ku fi saaga président du loolu, loolu rek la. Kan moo fi saaga Sonko premier ministre di taxawaalu? Amul. Amul benn personne boo xam ne da nga koy wax dara te ñafuñu la si kaso bi. Ku ko boros sax ñu ñaf la si kaso boo xam ne nga toog di ko saaga. Kon il faut ñu sérieux, xam ne am réew lañ leen jox. Mais man li may wax toujours, man di ko souhaiter, mooy nañu organiser ay élections rapidement, parce que ni ñu bëgg a yore réew mi nii mënul dem. Président de la République mënul toog nekk kilifa diriger ay ministres. Ñoom diriger réew mi, ñuy toog di ko xas.
Bien sûr.
La ngay jël la cas Samba Ndiaye. DG Samba Ndiaye, ñu jëp président jël décret. Premier ministre taxaw défier nekk mu du ma sa xëy. Yooyu yëpp exemple yooyu boo koy jël mooy continuer ba tey. Te nag wax nañ ko, pouvoir bi Jomaay lañ ko dénk.
Justement.
Nañu nangu li Yàlla dogal. Bàyyi Jomaay mu doxal. Man li ma d'accord, même bu fekkee Jomaay ni muy gouverner baaxul, nañu ko bàyyi ànd ak moom.
Bien sûr.
Parce que ñoom ñoo ko fal ba pare. Bu fekkente ne mënuñu ko contrôler wala moom premier ministre na démissionné. Ku ko tere?
Non, mais du démissionné nag.
De kan moo ko tere pour mu démissionné? Bul ne bu ko def, parce que moom nee na gu may Jomaay ni muy gouverner baaxul. Mais lu tee mu démissionné? Amu fi. Amul ay ministres yu taxaw di déposer lettre de démission wala ay DG nit yu démissionné. Mais pourquoi pas? Moom na démissionné, bàyyi Jomaay doxal, parce que moom lañ fal. Looloo logique. Bu démissionné, bàyyi ko moom mu doxal xalaat bi mu bëgg a doxal. Ñëpp xam ne premier ministre kat moom d'accordul si li président teg. Bu 2029 ñëwee, mu mën a bokk. Bu fekkee mënul bokk, mu xaar ba 2030 nangam mu ñëw. Parce que loolu la Yàlla dogal pour moom ah. Te ab jullit nag dafay gëm dogal, te moom mu ngi revendiquer ne moom jullit la quoi. Nag gëm li ko Yàlla teg muy am nattu. Xeex na 10 fan at.
Yàlla ne ko du yow yaay falu, waaye di nga jàppale nit pour mu falu. Loolu la ko Yàlla cërale na muñ. Te xam ne Diomaye moom lañ fal. Mais li ma mën a constater mooy ñoom waa Pastef, comme Diomaye génn na sa parti ba, bokkatu sa, Diomaye mu ngi doxal, ñoom ñëpp à unanimité nañu démissionné. Man loolu laa d'accord. Bu fekkee li ñuy wax ñoom dëgg la pour ñoom ñu gëm ko, mais bu ñu jéem a déstabiliser réew mi. Mais yoon bi ñu jël nii foofu la jëm. Parce que président de la bu mënee dem ba mënatul contrôler ay gouvernement am, ñuy génn di wax n'importe quel quoi. Xam nga ne Birame Souleye mii li muy dem ci ay dajale ay parti, parce que yow dañ la fal ministre, nga war a liggéey, ngay wër di taxawaalu.
Vraiment.
Ak di tambaambalu ak charge yi nekk si yow. Ngay dem fële di fa wax waxi dof, ay ministre mercredi la ba jeudi ba vendredi la ba lundi, waxi dof yooyu pour lan? Il faut ñu sérieux quoi. Dañ leen koy wax rek, mais nekkul si ñoom. Parce que benn sérieux nekkul si ñoom. Mais dañ leen di wax ne ñoom loolu ñu ngi nañ ko jéem a def seen bopp, ñu comprendre. Xam ne am réew du nii lañ koy yore quoi. Wala ñu dem si, mais nit ñaa ngi fii, homme d'état yi ñu ngi fi ancien. Te maire yi nekk ak ñoom, ñoom Habib Seck, ñoom ay Demba, ñoom Mimi Touré, ñooñu ñëpp ñu jëloon. Mais ñooñu lan lañ leen di jëriñ si wàllu conseil? Lan lañ leen di jëriñ quoi pour man? Ñooñu war nañ leen mën a dimbalee, xam leen ne am réew du nañ ko yoree nii. Potum biir néeg dafa am. Ku ne xam na ne maanaam gouvernement boo fa bokkee dafa am lu la tënk. Ni ñu amee règlement intérieur de parti, noonu la gouvernement bi tamit amee ay règlement. Nga war a déglu président, waaye ay ministre ñooy jóg di taxaw, ay DG di attaquer président de la République, naan premier ministre am dëgg si coole. Te Diomaye moom, macha Allah, kenn dégg ko si dara, mu ngi rafetal rek. Te am na sañ-sañ bu mu réglé lii, ah Yàlla jox na ko ko, mais mu ngi rafetal parce que bëggul digganteem ak Ousmane ñaaw. Waaye Diomaye boo déggee ni mu waxee, bu tontu woon premier ministre ni mu waxee, mu ñaaw.
Bien sûr.
Ndax moom gaayinam la. Dafa am maanaam cër bu rëy si moom. Te sa gaayin nag da nga koy suturaal. Même bu fekkoon Diomaye dafa am ay sikk, du si pénc mi la koy waxe, war na tëjoog moom ne ko copain nii ak nii. Muñ lu metti lañ koy def, mais yow ki si 16 mois nga ne nga explosé. 16 mois nga explosé. Mais muñul si ko ñu am 5 ans.
Est-ce que lu ñu diggante woon, est-ce que du lu ñu diggante woon dañ cee nekkut moo tax?
Waaw, mais Gis nga, xam nga man seen scénario lu may jox mooy théâtre Golbert Diagne bu fi amoon mook Mansour Mbaye sa Marie Madeleine ba ñu diggoowee ba baare yëgoo.
xatraay bi metti.
Baare yëgoo. Foofu gis nga théâtre boobu rek la may fàttali scénario boobu. Ku xam histoire boobu noonu lii la lay jox. Scénario gis nga dafa am yoo xamante ne man bi ma voté, man voté lu ma leen. Dama def benn vidéo, ma wax discours boobu, ma ne am réew kenn du ko tayle, am réew kenn du ko abale. Gis nga demal Mauritanie, président bi fa nekk. Mais ki ko fa teg mu ngi ko ñaf si kaso bi. Dóor ko 5 ans de prison. Te kooku ko jàppale ba mu falu, même mooy li xew fii. Gis nga nguur dafa am réalité. Xam nga Diomaye réalité pouvoir. Quand da nga nekk chef d'état, dafa am loo xamante ne da nga am obligation de réserve. Diomaye lu soxnaam sax am na yoo xam ne du ko waxtaan ak moom. Ba koy waxtaan ak premier ministre. Léegi premier ministre nag kumpa googu ne dox si digganteem ak président, dafa war a xam ne loolu réalité la. Diomaye gars yi noonu ak accès wul si pouvoir. Léegi nag kumpa googu am, gis nga moom évoqué na ko premier ministre. Nee na même si nga xamante ne mooy sécurité ni ko de la nation. Yëpp dañ ko war a waxtaanee sax si parti bi. Kumpa waru fi am. Mais yooyu c'est grave. Xam nga léegi yow lépp li nga xamante ne dafa nekk autour de état, dañu war a mën a toog di ko waxtaanee ñun suñu biir. Mooy li nga siy dégg. Waxul pour parti bi de, mais entre ñoom ñaar. Entre ñoom ñaar rek mu nga siy dégg. Mais xam nga loolu xel nangu ko. Léegi entre ñoom ñaar, malgré que, mais am réew du gaay noonu. Am réew du ay xaritoo.
Non, non.
Déedéet. Diomaye loolu dañ ko koy imposer moom mu comprendre que. Mais moom comprendre que bëgg na lépp lu Diomaye di dox, wala lépp lu Diomaye di dugg, moom daf ko war a xam. Mais dafa am yoo xamante ne Diomaye dafa am lu ko si tënk. Du ko ko mën a xamal en tant que premier ministre, du ko ko mën a xamal en tant que gain. Mais nag lii yëpp léegi li ko jur mooy ñàkk expérience.
Justement.
Xam nga bu fekkoon Yàlla nattoo woon na suñu premier ministre bi, mu mas a nekk maanaam ab ministre, wala mu mas a nekk PS ni nga ko waxee PCA, wala mu mas a nekk DG, di nga dina mën a comprendre lan mooy état. Mais mosul diriger dara, simple inspecteur impôt la nekkoon. Ñu koy doxloo ay yónnent.
Président des syndicats.
Waaw, mais président syndicat point.
Waaw.
Jeex na.
Amoon na solo syndicat bi.
Waaw, non, malgré que syndicat bi amoon na solo, lan mooy sa syndicat rôle am? Dañuy revendiquer ñoom seen i intérêt. Mais lan la syndicat di gouverner?
Dara.
Lan lay doxal bu dul revendiquer ñoom seen i intérêt, point. Loolu ban pouvoir la? Mais il faut nag yow nga accéder maanaam si instance de décision yi, comprendre lan mooy état. Sens bi Diomaye ay ma xëy na moom amu ko quoi. Xam nga Diomaye actuellement nii, ñi nga xamante ne dañ ko dar, ñu yàgg lañ si biir nguur gi, te mu di leen may nopp. Mais Sonko boo xoolee si moom, Même depuis muy exister ba tey, werante sax du ko nangoog nit. Yaa ngi rappelé wu mook Barthélémy Dias, da ngay gis automatiquement dictature boobu la installé. Dafa xamal carrément yow doo leader, bay ñëw si ki nga xam ne mooy groupe leader bi, retiré que sa groupe WhatsApp ba.
Justement.
Loolu ñëwoon na si espace public bi si digganteem ak Barthélémy Dias. Toujours rek da ngay gis ne moom dictateur lay installé. Ba si Yewwi Askan Bi, boo xoolee képp ku mas a wuuteeg moom, génn na la biir Yewwi Askan Bi. Képp koo xam ne da nga wuuteeg moom xalaat, dañ lay dàq biir Yewwi Askan Bi. Moom képp ku ànd ak moom dina la jàppale. Bañ na ko ba si campagne yi ñu doon def ak yëpp. Ñi ko si neex dem na jàppale leen pour ñu gañe, ñi ko si neexul tegee na leen neex. Loolu kese la. Mais daal Sénégal daal nañ xam ne tàbbi na si guta. Ñun dañ mënta noppi rek, waaye li ñuy wax nii gisuma mu saafara dara dara, parce que ñi ñuy waxal ay tëx lañ. Ay luu lañ. Duñu dégg, duñu gis. Xamuñu dara lu xew.
Merci beaucoup.
Sincèrement, metti na trop quoi.
On est mal barré. Alors Cheikh, ci kàddu yi nga xamante ni si moom Cheikh Thioro Mbacké daal dina koy.